L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche, utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle, ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Tey jeudi 16 avril 2020, ñu ñëwaat ak yéen ci yéen kaay comme ni ngeen ko amee chaque jour, moo ko seq ak Boucar Ndour Kor Mama Dame Mbengue. Nag nee na dëkk yi nekk côté Lora rek laa lay wax nag tey tax moo tax tey ma lay dugal Saalum, kër Alpha, kër ma Ndongo, kër ma Daawur, kër ma Jabel ndo yooyu dëkk yëpp yaakaar naa ne bokkul sax ci région de Louga, ma nga diggante Saalum ak Sine. Moo tax ma gën laa xam réew mi. Boo bëggee sax ma xoolee jokk ak yeneen dëkk yoo xamante ne ñu ngi foofu mbeelo ngi dëkku Leyti Sène.
Waaw.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal, di nuyu, waaw, rawatina mbokk internet Lutte TV yëpp. Lamine Dame Mbengue maa ngi koy nuyu, di ko ziar, dañuy daje saal, maa ngi koy nuyu bu baax Lamine, di nuyu waa Mbeelo ngi, waa Jaxaaw Siin, waa Jokk, waa Fatick yëpp Lamine, rawatina nag mbokk Sénégal yi Lamine.
Moo tax ma xam réew mi, ndax bu ma neexoon dugg Njàmbur di la wax ay dëkk yoo xamante ne xamoo ca benn benn. Waaye nag ñu ñëw ci yéen kaay yi, ànd ci nag ak ñu ci doon àndal chaque jour, di waa Vice FM ba ci Gambie, Birkelane FM ba ci Saloum, di jëmoo Babacar Sarr doomu ndeyu Abdou Darame, ñu ngi ko nuyu bu baax. Mais Boucar, dafa mel ni journal sunu laam lañ koy commencé, mu mel ni dafa mel ni moom lam xëyoon fësal démb dafa topp action rek, comme action dañ koy topp boo bëggee am ndam, moo tax mu topp ko ba laaj ñi nga xamante ne ay chroniqueur lañ, ay borom xam-xam lañ ci làmb, ñett ñi nga xamante ne ñoom la sampoon démb diggante Modou Lo, Balla Gaye ak Eumeu Sène, kan moo gën a fort maanaam kan. Waaye nag dafa mel ni ñi ci ëpp wala boog ñëpp dañoo voté ni Balla Gaye 2 il est le meilleur.
Waaw, ne Balla Gaye 2 il est le meilleur Lamine, loolu la journal bi xëy fasalaat rek ginnaaw démb bi mu laajtee Lamine samp ab laaj te ne dafa mel ni dafa am ñu mu woo, ku si mel ni Mame Less ak ñeneen ak ñeneen, woo leen ñoo xamante ni Lamine seen xam-xam màcc na si làmb, laajte leen seen xalaat, ku si nekk na Lamine joxe nga sa xalaat. Waaye ni ñu naan ne wutee gis-gis moo waral marchandise di dar, waaye dafa mel ne ñii nag Lamine ñoom ñoo d'accord si benn point wala ñoom ñoo votel ki nga xamante ni moo di Balla Gaye.
Mame Less moo ci jiitu.
Waaw, Mame Less moo si jiitu Lamine, ne ko coach fële sa parcelle mbooloo. Moom nag li leer ba leer mooy ko ne jàpp na ne maanaam Balla Gaye 2 moom Lamine il est le meilleur de sa génération. Loolu waxi Mame Less la Lamine.
Waxi Mame Less la, waaye ñeneen wax nañ ca, Baye Ngañ wax na ca, Mbaye Ñing tamit wax na ca.
Waaw, Baye Ngañ wax na si. Baye Ngañ Lamine entraîneur la ba si Mbaye Ñing Lamine, ñoom ñaar ñëpp ku si nekk entraîneur nga Lamine, yore ay écrit. Waaye daal ñoom ñaar ñëpp tamit dañoo votel Balla Gaye 2. Kii jàpp na ne maanaam Balla Gaye moom xam nga rek il est le plus complet. Loolu maanaam Baye Ngañ loolu la jàpp si côté yëpp. Waaye ki nga xamante ni Lamine moo di Mbaye Ñing nag, moom jàpp na ne maanaam ñi ñuy teggaleeg Balla Gaye sax mënuñu rivaliser ak moom wala mënuñu diirante ak moom mbagg. Loolu la gis-gisam, loolu la wax si biir journal bi la.
Baye Ngañ moo wax loolu.
Baye waaw.
Baye Ngañ mooy entraîneur Malick Niang ba Yoff.
Mbaye Ñing moo wax loolu.
Mbaye Ñing moo wax loolu. Mbaye Ñing yaakaar naa mooy roi Tapha Tine.
Waaw, Mbaye Ñing, waaw, yaakaar naa moo nekk Bawol, moo wax loolu noonu Lamine. Moom daal jàpp na ne Balla Gaye moom maanaam ñi ñuy wax nii di ko jéem a méngale ak ñoom sax Lamine maanaam du seen morom.
Mu mel ni lu ama am solo la, nit ñi ñu bàyyi leen ñuy wax li nga xamante ne moom mooy seen xalaat, ñu am audace wax li nga xamante ni moom lañ gis. Te parce que tey ñii bu fekk am na noo xamante ne moom lañ mënoon nañ ko taxawee naan ay damay ragal a wax, Tapha Tine tey day mer su ma waxee lii, Malick Niang mën naa mer, mais su ma waxee lii moom Mame Less mi dëkk Parcelle wala Fadia, su ma waxee lii tey Modou Lo mën naa mer wala Franc mën naa mer. Dañuy wax li nga xamante ne moom mooy seen gis-gis. Te Olof Ndiaye nag am na lu mu wax, wute gis-gis moo waral marchandise di jar. Yaakaar naa ni tey am na ñoo xamante ni toggee gaz moo leen neex, am na ñoo xamante ni toggee këriñ moo leen neex, am na ñoo xamante ni toggee matt moo leen neex.
Waaw Lamine, ku si nekk fi nga sant rek Lamine. Am na ñoo xamante ne Lamine boo leen andi woon Dakar jox leen gaz mënuñ togg togg bu jaar yoon. Am na ñoo xamante ne boo leen jëlee wi fën Lamine yóbbu leen dëkk ba jox leen xambal leen matt Lamine wala ndéef Lamine, dem si gétt ga rek for ndéef ga bëri ñëw, mën nañ la toggal lu jaar yoon. Waaye daal Lamine, ni nga ko waxee rek, maanaam wute gis-gis moo waral marchandise di jaar. Ñoom tamit am nañ droit tey joxe seen xalaat, am nañ droit joxe seen avis, seen point de vue. Te en plus tamit duñu n'importe qui si lamb, parce que ñetti ñooñu mu ciblé ñëpp Lamine, ku si nekk yaakaar naa ne yor nga écrit, yor nga ay ndaw di leen tàggat Lamine si wàllu lamb.
Di leen tàggat bu baax a baax ci wàllu làmb. Ñoom daal votal nañ Balla Gaye numéro 2, argumenté nañ ko. Waaye nag Ñuy def commentaire yi démb, gis nañ commentaire yi, topp nañ ko, commentaire yi bari na trop. Ku ci nekk wax nga li nga xamante ne moom mooy sa xalaat. Mu mel ne wax ja moom Reug Reug da cee am xalaatam wala boog dañ koo laaj. Moom jàpp na ne instant bi Balla Gaye ak Modou Lo ay vrai champion lañ, waaye moom jàpp na ne moom Reug Reug làmb ji ba mu daj moom moo ci man.
Waaw, jàpp na ne làmb ji ba mu daj moom moo si mën Lamine. Reug Reug moom Lamine loolu la wax rek si biir journal bi. Moom jàpp na ne làmb ji ba mu daj, lutte simple, bëre dóoro, roi des arènes ba si suuf, jàpp na ne moom il est le meilleur. Loolu nag bu ko neexee tamit wax ko tamit, parce que c'est légitime Lamine. Mbër moom da ngay am sa gëm-gëmu boobu boo xamante ni tey Lamine maanaam moo lay motiver, moo lay diriger, moo lay yóbbu tamit, moo lay propulser fi nga bëgg a dem. Ku nekk tey am nga droit jàpp ne Adama Diouf bi ma ko laajee rek nee na ma ne bu ma laajee ku dàq dóor si arène bi, mën na la Malick Niang, ndax moom ma dóor ba daanu. Waaye boo ma laajee ku dàq bëre, mën na la man. Te loolu tamit dañ ko koy nangul moom Adama Diouf, parce que technicien la. Kon Reug Reug tamit mën nañ ko nangul ab mën a bëreem.
Ak mën a bëreem nangul nañ ñee ak mën a bëreem, waaye moom nee na moo dàq bëre ci làmb ji ak lu mën a xew daal moom moo dàq bëre ci làmb ji, loolu la gis moom.
Waaw, loolu la gis moom Reug Reug, ak lu mën a xew moo dàq bëre ci làmb ji, loolu la gis. Gëm-gëmam la, am na si plein droit tamit. Ni ma ko waxee sànq rek, am na si droit boo xamante ne kenn mënu ko dindi tamit Lamine, parce que en tant que nekk mbër, nekk champion tamit, am na tamit lu mu def ci làmb tey Lamine, muy lutte simple, muy bëre dóor yëpp, parce que amagul defet. Lutte simple bi tamit da si wane boppam bu baax a baax a baax. Kon xëy na si loolu la sukkandiku ba jàpp ne moo dàq bëre.
Moo dàq bëre moom Reug Reug, loolu la jàpp. Waaye nag nee na moom Sa Thiès la bëgg ndax du 20 dërëm.
Sa Thiès la bëgg ndax du 20 dërëm Lamine. Jàpp na ne moom ak Sa Thiès moom Lamine bu at bi sifflé, xam naa ne am na lu mu bëgg sax bu combat bi taxawee.
Organiser sabar la bëgg, mais lébu est-ce que mën na sabar? Lébu gumbeeg ndaw rabbi la man.
Waaw, gumbeeg ndaw xam naa da ko waxee noonu rek, maanaam que ne day fêter victoire bi xëy na avant wala bu ñu tëggee combat bi, moom jàpp day kontaan ba tëgg sabar ba woote ab ndaje tëgg fuural. Xëy na looloo tax mu wax loolu noonu. Waaye daal en tout cas li leer ba leer mooy que ne combat ak Sa Thiès depuis lors gars yi ngi koy plébiscité, waaye depuis lors dara xewagu si Lamine.
Depuis lors dara xewagu ci moom Reug Reug, moo tax ma nga yor ndënd la di ko samp, waaye ba léegi gisagul ku sempi ndënd la wala ku ko daaneel. Ñu des ci journal sunu lamb ak Cek mi nga xamante ne moom moo fi nekkoon le géant du Pikine mbooloo. Moom tamit gëj nañ koo gis, waaye nag instant bi dafa rangé li nga xamante ne mooy ngembam. Ancien lutteur de Pikine la ko sax journal bi tuddee. Nee na nag génération bu bees bi instant bi moom ñoo téye flambeau bi.
Yaakaar naa ne su ma juumul depuis combat ak Souley Dob la gëj a bëre moom Cek, su ma juumul.
Non, yaakaar naa bëri waat na fi.
Waaw, Abdou Diouf. Ah, en tout cas daal li leer ba leer mooy ko ne moom Cek amoon na loon ci làmb ji, amoon na avenir ci làmb ji, waaye dafa mel ni depuis loolu nag Lamine da ko bàyyi. Xëy na dafa gis lu ko gënal, waaye moom jàpp na ne maanaam génération bi fi nekk nii maanaam téye nañ làmb ji, am na lu ñu def si làmb ji. Te loolu tamit yaakaar na ne kenn du ko weddi tey, parce que làmb Lamine gis nañ évolution bi si am jamono jii nii.
Gis nañ évolution bi ci am jamono jii nii. Ñu ñëw ci journal du Record. Journal du Record démb Baboy la xëy fësaloon def ab jàngat ci carrière am. Tey mu xëy dekk micro ki nga xamante ne moom mooy Baboy. Mu mel ne ma ngay wax ci débat diggante Alioune Sarr ak ñi nga xamante ne ñooy waa CNG bi ak la njabootu làmb. Instant bi nag moom Baboy joxe na ci xalaatam bu baax a baax. Jàpp na ne Alioune Sarr moom place am da ko war a joxe instant bi.
Joxe na ci xalaatam Lamine moom Baboy. Moom tamit am na wàll ci làmb ji tey, am na si droit de veto, war na mun a wax li ne ci xelam, li ne ci xalaatam Lamine, ak ni mu gisee te doxalinu làmb, rawatina nag problème mu Alioune Sarr bi nga xamante ni Lamine depuis loolu moo fi maanaam moo fi andi coow. Moom nag jàpp na ne jamono ji moom Alioune Sarr maanaam dafa war a séddee rek, dafa war a jox keneen mu ñëw yeggale liggéey bi, parce que Lamine liggéey bi moom kenn mënu ko jeexal, ku si nekk da ngay béy sawar sa morom ñëw yeggali.
Wax na tamit ci Tyson ak ki nga xamante ni moom mooy Yékini.
Waaw, wax na si Tyson ak Yékini. Jàpp na ne moom maanaam dañu war a gën a jege mbër yi, di plaider mbër yi, nekkal mbër yi foofu noonu, parce que jàpp na ne mbër yi ñoo tax ñu yóbbu leen fële na la sa CNG. Kon bu nekkatoon mbër yi duñ fa nekk. Kon nañ fa nekkal wala nañ fa nekkee li tax tey ñu yóbbu leen fa, maanaam di défendre mbër yi, di plaider mbër yi, di kaasal mbër yi.
Gannaaw ba Pape Mor Lo fàqee, Koña fàq, Ramdan fàq, Baboy moom jàpp na ni ñeneen danañ fàq bu fekkee affaire yi nii lay continuer di mel.
Waaw, bu fekkee ne changement amul moom Lamine, ñeneen dinañ fàq. Loolu la Baboy wax, te yaakaar naa ne mbër yaa ngi si tey ñu bëree bëri, ay mbër yu ndaw sax nga gis Lamine jamono ji ñuy wut ay visa di dem Amérique, di dem bitim réew di fa toog. Kon la Lamine yaakaar naa ne làmb ji moom mu ngi si tànk yàqu.
2014 ba 2020 moom ki nga xamante ne mooy ama neex, deux combats la ci am ci 7 ans. Loolu yéeme na trop trop waaye bu ko.
Du yoon Lamine, du yoon ci mbër bu toll ni ama neex, nekk espoiru làmb Lamine, boo bëree mu neex di mobiliser, xam nga am ginnaaw bu ne sa ginnaaw, nekk tête de file tamit. Maanaam loolu bokk na si li handicapé mbër, di ko yàq lu bëri, parce que mbër bu toll ni ama neex si lu war a mat daan Lac Rose, daan Boy Bawol, daan Boy Niang, xam nga ñëw ba heure bii nii Lamine, te ba di am ay ñaari combat si at yu toll nii Lamine, du dëgg, du yoon vraiment, métti na, jaaduwul.
daan Lac Rose,
Mais tamit xëy na rek na jàpp ne destin la, góorgóorlu tamit, parce que ba jamono ji tey maanaam moom gis naa moom mu pare pour bëreeg mbër yoo xamante ni tey du yoonu làmb sax, mais xëy na bëgg a bëre ak gëj a bëre moo ko jàpp Lamine moom ama.
Bëgg a bëre ak gëj a bëre moo ko jàpp, waaye comme ni ma la waxoon rek, làmb ji moom demee noonu. Mais tamit foo ñu gën a mobiliser, di jéem a gën a duggante ak supporters yi, bàyyi bu ñu amee combat di nëbbatu. Nekkul wax ji moom kese sax moo ko moom, mais boo xool tey VIP yëpp, mbër yu mag yëpp, ku ci am combat léegi da ngay am habitude naan damay nëbbatu, huis clos laay def samay entraînement. Nañu dem booy di leen gis, booy koñ bi di leen gis.
Bu kër ga soriwul, nga bañ a taal oto, boo contacté ba pare dox, booy topp sa ginnaaw ba nga àgg sa buntu kër, ñu mën a dugg dugg, ñu mën a dem tëddi tëddi. Loolu da leen di dundaloo combat bi. Bu nekkoon 2 mois ngay contact sax, 2 mois yëpp ñoom dañuy dund combat bi. Ñii di nekk ci pression, ñii di yàkkamti combat bi jot. Mais bu ñu toogee gis ñu la entraînement, xamuñ ci loo nekk, ñi mën ñi sañu la bañ a ñëw rek ñooy bañ a ñëw stade.
Waaw, ñi sañu la bañ a ñëw rek ñooy ñëw stade, Lamine. Ni nga ko waxee moom Lamine, loolu dara dindiw ko, parce que mbër, ni nga ko waxee rek, da daan maanaam amateur da daan yàkkamti ngoon jot ba mën a seetaani entraînement mbërëm wala mu seetaani contact, Lamine. Loolu da daan bokk si liy motiver amateur, si liy motiver supporter, Lamine. Parce que tamit Lamine, nit ñi moom kenn juru leen. Combat am ñu dagg seen yite, Lamine, ñenn ñi duñ añ, dugg si kaar yi, buuxante dem ba stade, yuuxoo yuuxoo ba seen baat yi dee. Loolu Lamine, yaakaar naa ne maanaam day am looy ji nit ñi pour ñu mënal la ko. Kon ni nga ko waxee rek, maanaam mbër yi moom nañ gën a ubbeeku, gën a yaatal bunt yi. Waxuñ kenn nag ngay tere na fu nekk, waaye say supporter moom Lamine, war nga leen a mën a jege jege waaye boo xamante ni Lamine, fépp foo bëgg a taxaw rek ñu ñëw taxawal la sa kanam.
Ñu des ci bilan bi nga xamante ni Abou Ndour mi ngi koy def ci saison bi nga xamante ni fi saison bi tollagun. Xam sa cosaan tey la andi 7 combats lañu defagun, 3 victoires lañ am ak li nga xamante ne mooy 4 défaites.
Moom daf leen a redoubler rek. Bu nekkoon élève la moom, jàpp na ne xam sa cosaan moom Lamine day reprendre at année bi, parce que boo seetloo Lamine, Naaru Sogas bëriwul, Jordan gisuñu ko Lamine la, xam nga Sokk bëreegul, combat am yàqu na, Jetli moo bëre Lamine, ñàkk combat am, ak ñeneen ak ñeneen ñi si nekk. Ba tax na daal seen équipe bi jamono ji moom Lamine, ñu ngi si baisse de forme.
Doy na waar lool lool lool. Ñu ngi nuyu ñuy suivre luttetv.com yëpp, di leen ziaraat bu baax a baax, di nuyu Abdou bu xarañ loo, Mame Balla Gaye Italie, ñoo ngi koy nuyu, di nuyu tamit ki nga xamante ne mooy laay bu def. Du ma fàtte groupe Lutte TV, ndax yéenay Lutte TV, Lutte TV mooy yéen. Ñoom tuuti yaay Sarr, Omzo bu Garga, Serigne Diour bu Osod wala Serigne Diour bu Yaraax, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu tamit Ibrahima Khalil, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, caatu Lutte TV, Xaadim Bamba, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Mor Jaxate, Abdou bu xarañ loo, nuyu naa la, ziar naa la, ndax nee na ma instant bi dafa bëgg takk ñaareel, moo tax ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di nuyu ñëpp bu ko
Waaw, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp Lamine, di nuyu waa Sine, waa fépp rek Lamine, ñu ngi leen di bëgg di leen ziar. Ñu sama gars yi leyti seen Mame Waly Madou Sène, maa ngi leen di ziar bu baax Lamine, di nuyu Papi, xam nga, di nuyu sama frère Babacar Ndour, xam nga, di nuyu ñum Kóori Ndour, sama gars yi, sama frère yëpp, maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax Lamine. Cissé Ngaan borom lat menge Ale Semu Diouf, xam nga, sama tooma Bokar Jon Ngoox, doom day Bokar Jon, ak ki nga xamante ne moo di El Hadj Ndiaye depuis Asalem, ak Grand Mbaye. Grand Mbaye tamit Lamine, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di suñu grand bu baax, grand frère u Issa, ñoo ngi koy ziar ak soxnaam ak waa këram yëpp Lamine.
Rendez-vous suba incha allahu rabbi.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle. Ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.